Bismillahi rahmaani rahiimi. Alhamdulillah, wassalaatu wassalaamu ala asrafil mursalin Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi taahirina tayyibin wa sahbihi al-ghurri al-mayamin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisaani yafqahu qawli. Ixwati aqwaati, salaamullahi aleykum wa rahmatuhu wa barakaatuhu. Mbokk jullit yi, ñu ñëwaat ngir laabireente ak yéen ci tomb bii di xiidul fitri. Ñu fas yéene laabirante ak yéen ci moom, te lépp ñu teg ko ci alquraanul karim ak sunnatu nabiyuna alayhi salaatu wasalaam. Di ñaan suñ borom subhaanahu wa taala mu jubal suñuy wax ba lépp tegu ci nam bëggee ko ko waxee ni ci alxuraan ak sunna. Buñ demee ci alxuraanul karim, suuratul axlaa, danañ fekk borom bu tedd bi di wax naan: xad aflaha man tazakka wa sakara sma rabbihi fa salla. Wa xiila man tazakka tasaddaqa lil fitri wa sakara sma rabbihi kabara yawmul iidi fa salla salaatuhu. Suñ borom bi wax ne xad aflaha, texe na. Mu mel ne dañ koo laaj ne ko kan moo texe? Mu ne mooy ka nga xam ne, ñu wax ne mooy ka nga xam ne génne na muddum koor, wa sakara sma rabbihi, kabbar na yawmul xiit, te julli julleem nga. Borom daa wax ne ki génn muddum koor, kàbbar ca bisu xiit ba, mooy wax allahu akbar, julli julleem nga, kookee texe na. Kon loolu day dëppoo, buñ toppee ci waxi borom xam-xam boobu, day dëppook yow mu xiit. Xad aflaha man tazakka, ñaari baat yooyu nag li ci boroom xam-xam yi indi ci ay wax yu wuute, ku nekk ak nam ko gisee ak nam ko firee, buñ ko toppoon di ko leeral day doon daanaka rek kon danañ wax ba jeexal te lañ cee wax duñ wax lañ cee wax lépp. Kon ñu doyloo loolu. Jullik xiit nag, wala nga ne jullik korite, sunnatun waajibatun la, mooy sunna sun feddali la, sunna muakkada. Kañ lañ koy julli? Yoor yoor, waxtu wi nga xam ne daga naa naafila, ci yoor yoor bi lañ koy julli. Amut nodd, amut liqaam, ñaari rakka lañ cay julli, te ñaari rakka yépp dañ koy béral, dañ koy wax ca kaw. Ku koy jàng, la nga cay jàng danga koy wax ca kaw. Rakka bu njëkk ba manes na caa jàng faatiha ak sabbi isma rabbikal axlaa. Rakkaab ñaareel ba mënees na caa jàng faatiha ak wasamsi wa duhaaha. Mën na caa jàng ñaari saar yooyu. Bu la neexee it weneen saar wala neex wu bokkut ak ñaari saar yooyu mën nga koo jàng. Ca rakkaa bu njëkk ba danañ ca wax allahu akbar juróom-ñaari yoon njëkk ngay jàng, mooy dangay kàbbar juróom-ñaari yoon njëkk ngay jàng faatiha, te kàbbar yooyee dañ cey limaale kàbbarab armal ba. Rakkaab ñaareel ba juróomi kàbbar la, te duñ ca limaale kàbbarub taxawaay bi, mooy allahu akbar ja nga wax jóg taxaw, kenn du ko ca limaale. Rakkaa bu nekk am na ñaari sujjóot nga taaye sëlmal, comme ni nga ko miinee ci yeneen julli. Su ko defee imaam yéeg ca kaw minbar ba daal di xutba. Dana toog ca njëlbeenu xutba ba, mooy buy doog a tàmbali xutba ba, ak diggu xutba ba, mu lu ci ne dana ca toog. Bu xutbaam ba àggee mu daal di soppiku ñibbi këram. Sopp nañu kuy julli ji yoon wam jaar ba mi dem, buy ñibbi mu jaar ci weneen yoon, ngir barab yam jaar yépp dañ koy seere ëllëg yawmal xiyaam. Sopp nañu it kiy julli ji buy génn këram muy tudd Yàlla te di ko wax ca kaw ba muy agsi ci jullikaay ba. Bu ñëwee ci jullikaay ba mën na di ko wax ba imaam ñëw. Bu imaam ñëwee nag ñu bàyyi loolu lépp nag, imaam daal di jiite ñu julli. Ba imaam di xutba it, xutba yi bu àggee ci di wax allahu akbar, bu koy wax ñu di ko wax di ko ànd ak moom Te buy xutba ngir di leen waar, di leen digal ak a tere, ñoo xerawlu déglu ko. Ba tey julli korite mook julli tabaski, ñaari julli xiit yépp sopp nañ ko ca sangu, maanaam sopp na nit ki bu xëyee mu sangu ca, loolu lu ñu rafetlu la, waaye nag du lu war. Sopp nañ ca it ku ca xeen xet gu neex, sol ca it yére yu rafet, loolu luñ sopp la, xeeñ ca xet gu neex ak sol ca yére yu rafet, ñaar yooyu lu ci ne luñ sopp la. Moom julli korite nag muy lu bari ay ngëneel, tiyaaba yu baree bari nekk ci. Bu demee ci xadiisu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, xan ibni mas'udin radiallahu taala anhu xan nabi alayhi salaatu wasalaam annahu xaala: isaa saamu saxru ramadan wa xaraju ila xiidahum, yaqulu llahu taala: ya malaikati, kullu xaamilin yutlabu ajruhu, wa xibaadi lasina saamu saxrahum wa xaraju ila xiidahum yutlabuuna ujuruhum, ashadu anni qad xafartu lahum. Fa yunaadi munaadin: yaa ummata Muhammad, arjihu ila manasilikum, xad badalat sayyi'aatikum bil hasanaat. Fa yaqulu taala: yaa xibaadi, sumtum lii wa aftartum lii, fa xuumu maxfuuran lakum. Jële nañ ci Ibnu Mas'ud mu net li jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, yonente bi wax ne bu ngeen wooree, ndeem woor ngeen weeru koor ba génn jëm ci seen feet ga, sun boroom day wax malaaka yi ne leen: yéen sama malaaka yi, jëf ju nekk danañ sàkku ak fayam. Sama jaam ñi nga xam ne woor nañu seen weer, génn jëm ci seeni xiit, mooy seeni feet, ngir sàkku seeni fay, seere leen ne man jéggal naa leen. Su ko defee dana am aji woote ju woote ne: yéen xeetu Muhammad, dellu leen seeni kër, seeni ñaawteef soppi nan ko muy ay yiw. Sun borom daal di wax ne: yéen sama jaam ñi, woor ngeen ngir man, dog ngeen ngir man, jóg leen, jéggal nañu leen. Kon xaddis boobu bokk ci xaddis yi nga xam ne day feeñal ngëneel li nga xam ne xiidul fitre amee na ko. Xaala Anas Ibnu Malik: al muxminu lil muxmini xamsatu ahyaadun. Anas Ibnu Malik moo nettali xaddis boobu, moo wax wax jooj. Anas Ibnu Malik moo wax wax jooj ne aji gëm ji am na juróomi xiit, maanaam juróomi feet. Ba ci njëkk mooy ba bépp bis boo xam ne ñëw na ba jàll te bindaluñ ko ca bàkkaar, bis boobee bisu feet la ci moom. Ñaareel ba mooy bis bi nga xam ne aji gëm ji génn na àdduna ànd ak ngëm ak seere na Yàlla kenn la, mucc ci pexe seytaane, bis boobee bisu feet la ci moom. Ñetteel ba mooy bis bi nga xam ne jéggi na siraat, mucc ca tiitaangay taxawaayu bis pénc, mucc it ci xulookat yay laaj seeni àq, mucc it ca malaaka ya xam bu sawara, boobee bis de bisu feet la ci moom. Ñeenteel ba mooy bis ba nga xam ne dugg na àjjana, mucc ci sawaraw jahim, bis boobee bisu feet la. Juróomeel ba mooy bis ba nga xam ne dana xool boroomam, bis boobee bisu feet la. Xam nga ne dañuy dugg àjjana, waaye dugg àjjana li muy neex neex nag, gis Yàllaa ko dàq. Kon juróomeel bi mooy jaam bi bis bi ma xool boroomam, bis boobee bisu feet la ci moom. Kon doomu aadama bi juróomi aji gëm ji am na juróomi feet. Waaw. Bu demee ci boroom xam-xam bu ñuy wax Abu Laysa, nettali naa ne jëli nañ ci wax bopp nu man ba ma wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: inna iblisa alayhi laxnatu yasiixu fi kulli yawmi xiidin, fa yajtamihu ahlahu xindahu, fa yaquluun: yaa sayyiduna, man axdabaka? Inna nuksiruhu. Fa yaqulu: laa shay'a, walakin Allahu taala qad xafartu li haasihi l ummata, qad xafartu li haasihi l ummatu fi haasal yawmi, fa alaykum an tasquluhum billasaati wa sahawaati wa sarabal xamri xataa yaxdabahumullahu. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bisub feet bu nekk Iblis day xàccu, maanaam bisub xiit bu ñëwee, lu mel ne bisub korite, bisub korite bu ñëwee Iblis day xàccu yuuxu ca kaw. Su ko defee njabootam gépp dajee ci moom, doom yaag, jabar yaag, sët yaag, ñépp dajee ci moom.
Ne ko: yow sunu sang bi, lan moo la merloo ñu dammate ko? Mu ne leen: du dara, waaye Yàlla jéggal na xeet wi. Maa ngi leen di dénk ngeen yitteloo leen bépp bànneex buy waral ñu am merum Yàlla ak naan sàngara ba Yàlla mere leen. Bépp bànneex boo xam ne buñ ca toppee lañ cee mujje mooy Yàlla mere leen, loolu na ngeen fexe ba lool nekk seen yitte ngir Yàlla mere leen. Kon war na ci ki am xel, dana yell ci ki am xel, bu bisu feet ñëwee mu xañ bakkanam xeeti bànneex yi nga xam ne ba ko toppee mën na ko yóbbu ci merum Yàlla ak lépp loo xam ne day lu Yàlla tere, te mu sax ci topp Yàlla. Ngir loolu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne na ngeen farlu ci bisub korite, na ngeen farlu ci bisub korite ci di saraxe ak di def lu baax, maanaam ak di jëf yiw, ak topp Yàlla ci di julli ak di sellal, di tudd Yàlla, di ko sàbbaal ak di wax laa ilaha illallah. Ndax bis boobee mooy bis ba nga xam ne Yàlla jéggal na leen ca seeni bàkkaar, wuyu ca seeni ñaan, xool leen ca it xoolub yërmaande. Kon mbokk yi, bis boobu bis bu bari ngëneel la, bis bu mat a fonk la, bis bu mat a bàyyi xel la. Ba dem demee ci hadis, xaala alayhi salaatu wasalaam: isaa kaana yawmul fitri yabasullahu al malaikatu fa yaxbituuna ila al ardi fi kulli l bilaad fa yaquluuna: yaa ummatu Muhammad, axraju ila rabbin karimin. Fa isaa barasu ila musallahum yaqulu llaahu: ashadu yaa malaikati anni qad jaxaltu sawaabahum ala siyaamihim ridaaya wa maxfirati. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bisub korite bu dikkee, Yàlla day yebal ay malaayka ñu wàcc ci suuf si ci mboolem réew yépp, di wax naan: yéen xeetu Muhammad, génn leen jëm ci buur bu tedd. Mooy dem ci jullikaay ba, mooy jëm ci buur bu tedd. Bu nu àggee ca jullikaay ba, sun borom day wax malaaka yi ne leen: yéen sama malaaka yi, yéen sama malaaka yi, seere leen ne man def naa fayuk seen koor ya muy sama ngërëm ak sama njëggal. Gis nga xaddis boobu ni muy waxee ngëneelal korite. Kon bésub korite bu ñëwee, Yàlla day yebal ay malaaka ñu wàcc ci suuf yépp ci mboolem réew yi, di wax naan: yéen xeetu Muhammad, génn leen jëm ci buur bu tedd. Bu nu àggee ca jullikaay ba, suñu borom di wax ne: yéen sama malaaka yi, seere leen ne seen fayuk seen koor def naa ko muy sama ngërëm ak sama njëggal, maanaam jéggal naa leen te gërëm leen, jéggal leen te gërëm leen mooy fayuk seen koor. Kon mbokk mi, weeru koor, maanaam xidul fitri, day bis bu bari ay ngëneel lool, di bis bu bari ay ngëneel, di bis boo xam ne it nit ki wurta woor ba bisub korite ñëw mu ne nag naa raxasu, daa di tàmbale ca bis ba ak may Yàlla, def loo xam ne daa wuuteeg lu Yàlla gërëm, mel ne topp gam nekkoon daa fas yéene raxasu ca baset wecc wecc wecc, dugg ci bàkkaar nuur ca. Te daa bokk ci liy wane ne, daa bokk ci màndarga muy wane ne jaam bi kooram gi nangu na ko, mooy Yàlla gum daa def bu duggee ci koor ba koor ba weer wa jeex, mooy Yàlla googee duutu ko mën a def, duutu ko def. Loolu day war ne kon kooram googee Yàlla nangu na ko. Sénégal ci Yàlla dimbali ñu, may ñu ñu am aada ju rafet tamit lu baax lool, mooy buñ jógee ci jullikaay ba, ku nekk dajeek sa mbokk wala nga woo ko téléphone ne ko baal ma àq, mu ne la baal naa la, Yàlla nañu Yàlla boole jéggal. Duñ ca yam, waaye ñuy defar ay beñeek ay xiiwal di ko joxante, lépp rek jublu ci bokk, lépp rek jublu ci defar ak mbokk. Duñ ci yem, waaye di togg ay añ yu yaatu, ku nekk xam nga la doy sa kër, waaye nga togg lu ko ëpp ngir di ca jokk say mbokk. Loolu it nekk lu rafet rafet rafet. Ñu ci bari it di ci dox ak mbokk, maanaam dox ak bokk. Bu nu waree ba ngoon jot, ñu dem seeti seen mbokk, siyaar leen te Yàlla tax. Yooyu yëpp du yu bari tiyaaba. Bu ne aada nag